Li nga xam ne nag moom la ñu mën a wax nii mooy tey ñoo ngi nii toog nii si Guigis Bamba, barab bi nga xam ni fi la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo. Yàlla def ñu fekkewaat ci kàttanu sunu borom bis bii di màggalu Mbàkke Kajoor fii ci Guigis Bamba. Li ñu mën a war leeral rek mooy xam naa taarixu Mbàkke Kajoor ak Guigis gi ak li ko waral lépp, yaakaar naa ni wax nañu ko, waxaat ko, waxaat ko. Waaye li ñu mën a xam mooy ndigal li nga xam ni mi ngi bàyyee ko woon ci Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na ko yàlla dolli leer, jaar Serigne Cheikh Jëmb Fall ñëw Serigne Babacar, ñu koy wéyal ba waxtu yi ñu toll. Ku ne gis na fi mu toll ci dox, wax dëgg yàlla ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax. Li ñuy soññewaat rek te gën koo xam mooy fii mooy ndigal li nga xam ni dama koy faral di wax moo mag ci ndigali àdduna, moo ci ëpp doole. Ndigal lii ku mu romb dafay xaw a mel ni raw na doo ko dabaat, ndax bu ni mel amatul ci àdduna. Ndax fii dañuy dégg ñuy faral di wax ni mag ñi ñoo yenu xeer ya ndokk, ñoo gas raay bi, ñoo fondement jumaa ji, waaye fii ko jiitu. Mu mel ni xéewal la ci xarnu bi, ndax lii moo jiitu loolu te dencal nañ ko nëbb ko ba tey gi gis Bàmba ñi ko xam bariwul. Ñu dem ba ci jamono bi ñu toll ñu génn ndigal li, kon dafa mel ni dañoo bëgg dimbali jamono bi ñu toll, génération bi ak xarnu bii, loolu waral ndigal lii jóg. Kon loolu moo tax ñuy soññee suñu bopp, di soññu suñu bokk taalibe yi ci ndigal lii. Na ñëpp xam ne fii mooy ndigal li mag si àdduna tey, di àdduna toll lépp bu nu mel amul ci àdduna. Kenn ku ne war nga see tàbbal say wërsëg, war nga see tàbbal saw ñaq. Boo dëkkee ci réew mi defal léeg-léeg nga bàyyi ko foofa ñëw fi am fi ñetti fan kuule yenu ci biir gi sëkk. Yaakaar naa ni loolu bokk na si li nga xam ne moom lay soññee te di ko jaajëfal mbokki murit yi. Màggal gi nag gis ngeen ko ni mu demee, macha allah, mel na ngam daan mel rek, mooy mbooloo mi bari na tubaarkàlla macha allah. Ñu nit fii nga xam ni fa lañ ñu teg ak suñu bokk taalibe yi, wax dëgg yàlla ñu ngi koy doxal ci anam boo xam ne bii roy suñu jëwriñ di fi ne Sëriñ Babacar, muy ci yar ak teggin ak ci maslaak doomu aadama yi, dalal leen, soññ leen ci liggéey bi ba wax dëgg yàlla macha allah. Sëñ Mamoun, gis naa ni yaa def nañ seen bu baax a baax, ñëpp jàpp na si daal ci li nga xam daal ci gàttal. Loolu mooy li nga xam moo am fii nag ci jamono bi ci Guigis Bamba.
Jotaay bi mooy jotaayu ndigal, ndax kàddu gu jóge ci xalif général des mourides dem ci xalif général des Baye Fall, dal ci jëwriñ bu mag bu mat sëkk jëwriñ mu taxawee liggéey bi, moo waral lii tey jii nii. Xanaa nag di gis soññee rek fu mbokku taalibe nekk ak fu mbokku jullit nekk ak fu mbokku diine nekk, dafay yell nga xam ni am na lu xew ci jamono, te loolu noonu maanaam dafay mel ne que benn tàmbaliwaat la, te tàmbaliwaat boobu maanaam lu ñu bëgg mu yaatu rek, moo leen bëgg mu yaatu. Waaw, ñëpp xam ni sëñ bi maanaam ndigal li tege na, ñëpp ñëw ci jàpp ci def ci lépp. Waaw, loolu daal laa am lu ma si doon dolli, maanaam sëriñ bi may nañu jekku ndigal rek, sëñ bi may nañu jekku ndigal li. Waaw, ndax fu mu nekk nii taxawaay bi bi ko sëñ bi joxe ba léegi gis nañu nu muy demee. Daayira yaa ngi jógee Ndakaaru, daayira yaa ngi jógee Bambey, daayira yaa ngi jógee Mbuur, ku si nekk taxawaay bi muy taxaw ñëw indi say mbooloo, indi say xéwal taxaw. Ndax liggéey bi ñëpp xam nañu ni liggéeyu murit du liggéey bu dafa war a taxaw taxawaay boo xam ne bi ay millénaire lay dem. Kon dafa laaj Pastef. Kon di ñaan rek borom bi dimbale nu ci Pastef, yokku nu wér ak kàttan, dolli ko sëñ Babacar Mbow, dolli ko njabootam, dolli ko mbokk taalibe yi ko wër yëpp, ñu taxawee ko ba jébbale lépp ci jàmm ak ci salaam macha allah. Di leen sant nag, di leen gërëm, ndax yéen tamit lu xew ngeen dem taxaw ci di leeral di yaatal. Waaw, yéen tamit nga ci ngalaama yéen, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lépp lu ñu fi am ci ay yiw ak ci barke, borom bi boole na ko ñun ñëpp. Waaw, ngeen wuyu turu maanaam li ngeen di jóg di liggéeyal. Waaw, ndax lii sax day yére, ndax Lamp Fall moom mooy lépp rek. Waaw, lépp si moom la tàmbalee, lépp tamit si moom la yem.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Mustafa, la ilaha illallah, Bur Yàlla, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Bur Yàlla la ilaha illallah Faal.
Ñoo ngi fii Mbàkke Kajoor ci ngi gisu Bàmba. Buñ nee Mbàkke Kajoor ne fi la yoonu murid sosoo, waaye buñ nee Mbàkke Kajoor itam ñu ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall bu Baabal Muridiina jébbaloo. Ñun nag ñoo ngi bàyyeekoo ba Xelkom ci daara Serigne Saliou Mbacke. Ñoo ngi soog a ñëw Mbàkke Kajoor, waaye dama ne képp kuy murit war ngaa teew Mbàkke Kajoor, ndax fi nga xamante ne fii la lépp xewee ñu ngi ci amal mbégte bu wér. Waaye bërëb bii de képp ku fi teew di nga xam ni mbiram fi mbootam fi, waaye itam tawfeexam fi. Kon ñoo ngi ñaan mbooleem li nga xamante ni mébét nañ ko ci bërëb bii nii, muy bërëb bi maam Cheikh Fall jébbaloo, ñu war koo yeesal nii. Ñoo ngi ñaan fi mu bëgg a àgg fépp yàlla na ko fa yàlla àggale, ñoo yàlla na ko fa yàlla àggale bi jaay Mustafa. Ñu ngi santaat bu wér di jégalu kàddu yi, xanaa daa mënta ñàkk rek, waaye amaan nañ mbégte bu baax a baax. Di fàttali sama bopp, di fàttali mboolem mbokku taalibe yi, lii ak jàngat la, ndax bërëb bi nga xamante ni fa la maam Cheikh Fall jébbaloo ñu koy def nii, tawfeex la goo xam ne tey jii li ko may loo mooy jaayante, mooy pas-pas. Ndax daana wax naan ëllëg yomal xiyam ndaxam danañ fay wax di bàyyi jëf, kon jëf day mel ci lépp nekk, moom nag day mel ni léppam jàngat la woon. Waaye kon ñoo ngi sant bu wér.
Te di leen xamal ne rek Pastef moom du doy. Waaw, te li sëñ Touba waxoon rek daan ne li suñ borom may yonente yàlla Suleymaan ci jinne yi, suñ borom man may na ma ko ci doomu aadama yi. Te di leen ñaax ngeen yokk góorgóorlu bu baax, te xam ne liggéey moom la fi si maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Te boo leen ko toppee incha allah lépp loo leen fi doon wut rek di ngeen ko am. Waaw, te fii nag ci Mbàkke Kajoor lépp fi la soso, yoonu murit fi la soso, maam Cheikh Ibrahima Fall fii ñu nekk nii fi la jébbaloo. Waaw, te di leen ñaan daal ngeen yokk seen góorgóorlu bu baax, te ku ci nekk rek la nga am ci pas-pas rek nga xeeb ko. Waaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci nit ñi la rëy, waaye moom rëyut ci moom, ndax moom lépp lu mu defal Sëñ Tuubaa ak lu mu rëy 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 ci doomu aadama yi lu ndaw la ci moom.
Waaye damay ñaan bépp taalibe ñu ngi koy fàttaliwaat liggéey bi nga xamee ni suñu sang yu baax yi naal nan ko, mu nekk fii nii ci Mbàkke Kajoor, di barab bi nga xamee ni fi la maam Cheikh Ibra jébbaloo. Mboolem lu fi waaye doon def mu xeeb ko te yokk ko, te mbooleem fu mu nekk indi àddiyaam ci kër gi. Ndax it nee na mbooleem lu mu am liggéeyub Sëriñ Tuubaa ko ko may. Waaye kon nag war na bépp taalibe nga jaay sa lépp ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dara ëpp ko njariñ. Te it Cheikh Ibra Fall moo ñu dimbali, te it ak njébbaloom ci la lépp taxawee. Kon nag barabam bi buñ koy yëkkati, ku ci nekk woon na cee góorgóorlu. Waaye ñuy jëmalewaat kàddu soññe yooyu ci taalibe yi, waaye di ñaanal ñi nga xamee ni ñoo taxaw liggéey bi ñu yeggale kook jàmm ci barke maam Cheikh Ibra.